Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi siyaare ñëpp ku fi waay mën di nekk, di leen balwaq te di leen balaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di amaan mbégte di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax ne ñu ngi ci barab bu tedd bii siyaare si tey nañ ko daan defee. Ñu ngi ñaanal Yàlla mu mayaat ñu fekkee waat ko nag ay ati at. Di ñaanal mbooleem réew mi ku fi nekk rek, ñu ngi ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal ñu nekk ci biir réew mi ñëpp ak ñu nekk bitim réew. Di wax ne fii ñu taxaw tey ñëpp lañ fi ñaanal, ku di jullit rek ña ngi ko teg ci irham jamial wara yaa hadiya rada ja Sëñ Tuubaa waxoon. Kon ku teew ak ku teewul nag, xamal ne indaale nañ la li nga xamante ne fii mooy sa ñaan. Ñoo ngi ñaanal jullit yëpp, ndax bu ñuy ñaan jullit yëpp la ñu ñaanal, rawatina nag murid yi. Soxna si tëdd fii, fii mu tëdd sori na lool, te ku fi ñëw foo mën a jógee da nga xam ne fii sori na, waaye li ko fi indi ak jaamu Yàllaa ko fi indi. Gannaaw ba ñu jógee fa nga xam ne mooy Jolof, jëm si woon fii nga xam ne mooy xare bi Maba woote woon ci Saalum, te nit diine yépp demoon. Barab bii fi la daloon moom ka nga xam ne mooy doomam ji Sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso bi daa bàyyi ko fii Tafsir Mbàkke Ndumbe ma nga xamante ne fii moo soxna Asta Waalo ñoo bokk lépp. Fii la nekkoon, fi la doon jàngale Seexul Xadim, di jóge fii di ànd ak moom di dem Jolof di fa nawet, bu noor jotee ñu ñëw fii. Ba mu fa jógee mu jël ko indi ko ci loxol sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi di ko jàngal diirub li mu nekk fii ak di jóge fii di dem Poroxaan ca xare ba. Ba xare ba jeex, bi sëñ Tuubaa demee ba war a delluwaat nag tàmbali liggéey bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko tàmbalee bokk na ci bi muy ñëw Saalum di siyaare si soxna si, jaar na fii. Fii la jëlee sëñ Mbàkke Buso indiwaat ko fi nga xam ne mooy Tuubaa. Mu nekk historique bu doy waar. Bu mu dikkee fii la ko nijaayam wax ne ko da ngay dem ci sëñ Mor Xari Si, boo fa demee nga tàgg ko, ndax moom am na loolu moom mënu ko koo wax. Ba mu fa demee ba mu dénk ko nag, ba mu dikkee la ko xamal ne ko nag loolu man mënu ma la ko woon a wax. Soxna si fii yàgg na fi lool, bokk na ci ñi nga xam ne bi soxna Jaara wàccee liggéey, sëñ Tuubaa li ko dese woon ci ndaw ci moom mi la ko mottalee. Mu def ci moom liggéey bu rafet. Soxna si nekkoon soxna su baax, daan jàngale Alxuraan, jàngale xasida, daan jàngale xam-xam, mel melokaan woo xam ne que nii mooy wi lislaam soxla. Muy moom la soxna la, waaye ku ko masaan fekk fi muy nekk da nga xam ne ci saalihaat yi la bokk, ndax daara la yoroon, yor université di jàngale Alxuraan, di jàngale xam-xam, ber góor ña nee, ber jigéen ña nee, daan sol ab jàllaa bi di nekk ci biir jigéen ñi di leen jàngal. Xasida gi ñuy wax xasida ak sindiid yi, ci taalif gi Sëriñ Tuubaa teel a taalif, ci kanamam la ko taalif. Bari na xasida koo xam ne wala am na xasida yooyu soxna si moom la daan gàmmoo moom mii ci tuut tànku Sëriñ Tuubaa bi mu fiy nekk. Xasida gu ñuy wax Ibnu Muhayyab, nga xam ne da ko daan jàng guddi gàmmu, ber góor ñi ne wut ku leen di dëbbeel, ber jigéen ñi ne moom mu leen koy dëbbeel. Waaye ci mën a way gi Sëriñ Tuubaa teel a mën a way, ci la bind xasida gi ñuy wax Yàllaahu bil Mustafa mahbubi Yàllaahu. Booba boo ko xoolee Seex sëñ Mor Anta Sali la mel ne moom la ci doon way. Waaye gannaaw bi maanaam sindiidi la jëkk a way, nga xam ne soxna si la ko beral, soxna Jaara Buso, jox ko soxna Asta Waalo mu di ko gàmmoo, ndax moo ko jox xasida gi ne ko bu gàmmu jotatee del gàmmoo xasida gii. Gannaaw bi mu soppiwaat ko tudde ko Yàllaahu bil Mustafa mahbubi Yàllaahu. Boobu mi ngi ko jar, mi ngi ko beral ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Maam Mor Anta Sali, nekkoon xaadi bu mag, yoroon daara ju mag ci réew mi, doon ko jàngale. Jàngale na Poroxaan, jàngale na Pataar, jàngale na Mbàkke Kajoor. Soxna su baax a ngi nii, jaamu Yàlla ko tëral fii. Xam ngeen ne fii àll la boo xam ne si lenn bakkan nekku fi, la ko indi fii ba mu des fii jaamu Yàlla la. Góor Yàlla gu nekk taxaw na fii, li am ci sëñ Tuubaa lépp, ndax moo jur waajuram bu jigéen, jur sëñ Bousso bi mi jur soxna, mi jur sëñ Mbàkke Bousso. Loola nag wax dëgg Yàlla ab cër fa la mën a yem, te ñoom ñaar seen dayoog ñëpp xam nañ. Kon nag ñi ngi ciy fasaale ñëpp di ko ñaanal moom mii suñu borom dolli ko yërmaane, ndax barab bii ku fi ñaan Yàlla dana ko nangu. Kon nag ñoo ngi ñaanalal ñëpp ak ñun ñi nga xam ne ñoo dox suñu jéego ñëw fi, aajo ju fi waaye indi Yàlla na ko Yàlla faj.
Ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke alxuraan, barke Seexul Xadim, barke soxna Asta Walo. Kon ñu ngi taxaw foofu, xam naa bu nu àggee Poroxaan insha Allah danañ àggale yenn yi ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.